Le jeune footballeur ñu daal di koy faat fële ca Ghana. Déjà enquête bala bu njëkk li mu révélé bokk na ci, nee na am na ci li nga xam ne moo nekk ay gaañu gaañu abdominal yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci moom. En plus tamit ki ko andi présenté comme son frère alors que c'est pas son frère, dafa dem déposé ko hôpital, fekk na booba ñàkk na bakkan. Après mu daw disparaître dans la nature, kenn gis ko. Alors Cheikh, aussi loolu tamit lan, est-ce que mën nañ pointer du doigt justement li nga xam ne moo nekk nos autorités, mais aussi tamit la responsabilité familiale ci wàllu woowu noonu? Mais dañuy gis ne entreprise fictive yi aussi, des fausses entreprises fictives noonu laa ko mën a tuddee, yàgg nañuy def ay njombe ci li nga xam ne moo di réew mi, que ce soit biir réew mi ak bitim réew. Ba léegi nii mënaguñu leen a xam exactement ñoom ñan ñoo nekk le cerveau ci wàll woowu noonu.
Jërëjëf Adji, mais d'abord grand bi, merci ah, sa intervention am na solo. Vous avez la rhétorique de Malal ah. Xam nga loolu leen bokk, mais moom nga may inspiré quoi.
Ñoo bokkoon classe.
Jërëjëf, loolu la quoi, am ngeen benn daaj bi quoi. Jaajëf, am na solo Adji. Gis nga affaire bi ni mu demee. Mooy del xool médaille dafa am ñaari inspiration yu ci nekk. Boo bés bu ñu nee diw jox nañ ko médaille rek, ñii dañuy bëgg a jot ci médaille boobu.
Tout à fait.
Dina am impact, mais Sénégal daa am médaille bu mu jël. Bi mu jëlee médaille boobu ba tey, daa am ñu mu xiirtal ci am lu ñu bëgg a doon, muy Coupe d'Afrique. Del seetlu bi ñu ko jëlee ba tey, ndaw ñi buñ dul Sadio Mané bëgguñu. Buñ dul benn Krépin Diatta bëgguñu. Buñ leen gisul ci les écrans bëgguñu. Nga tegal leen benn Cheikh Anta Diop wala benn Mamadou Dia, il rêve d'être un Sadio Mané, parce que dafa am loo xam ne dañ yàggoon di rêve ne am na ku ma mës a dégg ñu ne mag yi nee nañ bés bu Sénégal jëlee Coupe d'Afrique àdduna tukki. C'est des jeux de mots yu ñu doon def, parce que on était dans l'impossible que Sénégal bokkut ci histoire am muy jël Coupe d'Afrique. Ñaata marabu lañ ci yóbbu VAR? Jamono bi ñuy jël Coupe d'Afrique, am ñu ci juddu commencé woon di am 15 ans, 16 ans ba 18 ans, ñëw gis bi mu paree. Donte Sénégal mu ngi woon ci benn guuta entre Ousmane Sonko, Macky Sall, waroon na ñëw rendez-vous billion bi jëyee ak di, mais ñu gis ne keroog liste bañ joxe di joxe ay terrain ne maanaam ñii nii lan lañ leen di dampee, mooy ay kër ay Mamel, ay kër ay cité kër góor gi, ay kër et consort. Waxatuma ndaw ñi sax, mais yaay yi bopp, yaay ci boppam, ku ci nekk bëgg a jur benn doomu joueur. Te del xool sa doom li mu gën a bëgg, boo ko gënul bañ rek mun na ko sànq. Gis nga loolu moo dal sénégalais yu bari bari yoo xamante ne époque boobu succès Sénégal ci football, loolu am na ci part de responsabilité. Dañ ko waroon absorber maanaam positivement, ñu jël affaire bi feetoo ko ñoo xamante ne dañ jàpp ne beneen génération buy jël Coupe d'Afrique sama doom la war a doon. Léegi le cas de Cheikh Touré, Maroc, damay laajte, dañoo qualifié mondial Maroc? Ah, Ghana qualifié wul. Léegi ñun est-ce que voilà, léegi xam nga Ghana qualifié wul, léegi ñoom nan lañu waree fëq suñu bët ba ñun ñu foog ne lu réew mi mënul defal ci joueur war na aw ci maanaam yoonu Ghana, ba xam ne ñun au moment où ñuy qualifié Ghana, maanaam ñoom bokkuñ ci jeu bi. Muy benn. Deuxième bi, maanaam xale bi dañuy wax responsabilité parentale, mais gën na kawe loolu sax aji, parce que maanaam tey ndaw buñ la ko joxee pour nga yar ko la, n'est-ce pas? Mais ñett ñi lañ ci tuumaal, nga tuuma yi ci commentaire yi ñett yi la. Yaayam dafa naago nga ciy dégg, famille bi mu xaritaloon ak ñag yi, parce que jusqu'à la preuve du contraire. Léegi gis naa xibaar bu ci wax, mais dama waxoon ne booy bi mënuma gëm ne kooram mu ngi maanaam bitim réew wala nekkul ci biir réew bi, parce que képp ku xam maanaam yenn, du ma tudd ay xeet wala yenn étranger yu ñu am ci capacité pour teg doomu aadama, da ngay xam ne mun nañ nekk ak yow ci benn appartement, maanaam nekk ci tugal. Dafa am loo xam ne ñun dañ ko jàppoon, dañ jàppoon ne képp ku tuur dara rek doo sénégalais. Mais depuis ñu rey Aziz Dabala, jàpp naa ne ki lay rey mooy ki ngay bokkal bool, ki lay rey mooy ki nga xam ne yéen ay ànd di dem peut-être école, ki lay rey mooy ki ngay toogandoo di naan ataaya. Yaa ngi comprendre? Man nag liñ ko reyee Gana méttiwu ma. Ban sénégalais moo dox médiation yi ba mu dem ci waa Gana? Man loolu mooy sama problème. Voilà, léegi Sénégal bu nit dàllam daggoon, lan lañ lay wax? Demal ci Ghanéen bi.
N'est-ce pas grand? Ay Ghanéens yu bëri defar daal lañ leen xamee woon. Maanaam am nañ place ci réew mi, loolu doyu leen, léegi dañ ne nañ faat quoi. Ma jàpp ne c'est un précédent dangereux boo xamante ne ban njeexital la war a am sur les deux coopérations bilatérales entre Ghana ak le Sénégal. Parce que tamit gëm naa ne ñàkk ñun jëluñu suñuy voix jox ko ab président pour mu ñëw di xool ay voix diplomatique yu ñàkk fayda. Tey ana Amadou Chérif Diouf, le ministre d'État des Sénégalais de l'extérieur? Ana l'autre là, xaw ma Serigne naka, xaw ma Serigne naa, xaw ma Cheikh ñaa, ana mu nañ wax ci lii, parce que dama jàpp ne mënuñu nangu.
Kon ko fale ba tey kenn dégg ko.
Waaw, wala Ousmane Sonko sax duggee na wax ci.
Vraiment.
Parce que moom moo waxoon ne dafa pare réunion, Diomaye ne ko dama bëgg a jël lépp lu jëm ci wàllum, mu ne Diomaye moo bind courrier képp koo xamante ne chef d'État nekk ci Afrique, ne moo ko bind note ne ko la politique maanaam étrangère teg naa ko ci Ousmane Sonko, booy wax waxal ak Ousmane Sonko. Moom moo ko wax Italie. Léegi ma ne comme Diomaye moo ne Ousmane Sonko lépp luy xew Ghana nañ wax ak yow, léegi moom ban enquête la ñuy defaral ci doomu sénégalais yi nekk Ghana? Kenn ki dee ne, keneen ki kenn xamul ci luñ ne, parce que dañ ne am na ñaar yoo xamante ne des na ba tey.
Bamba ak Momo.
Waaw, est-ce que comprendre? Moo tax barki démb ma ne la aji, boo nekkee ci réew képp ku am, nee nañ boo nekkee ci réew képp ku am teraanga ne sama waaya, loolu gor du ko def. Am na ku doon jàng Laxdari, jàng xeetu xam-xam yi ba doon imam, kenn upp ko koom ci réew mi. Jàlloo picc, gis naa nga dem couvrir ko. Ci ay picc la jaar, di yar ginaar, di def maanaam moo ay kii, maanaam poissonnerie, nekk ci verdure bi ba Yàlla woon ne ko kii mun na jàng maanaam ba am ay lijaasam, am lu kenn amut. Mais mën nga yar picc, Yàlla barkeel ko ba nga am lu kenn amut. Loolu tamit mën na ne. Kon bu ñu xeeb suñu bopp, maanaam nit ki Yàlla bi mu lay bind nee na ci lii ngay juddoo, lii ngay fàttoo, lii ngay teddee. Beneen bi, joueurs yi, joueur équipe nationale yi dañu am ci li part de responsabilité. Muy Sadio Mané, Krépin Diatta, ñoom Lamine Camara, ñoom ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Gis nga star boo mënul, boo demee boo doon star ci li nga jaar nga koy wax nit ñi, ndaw ñi xam fan nga mën a jaar bu agsi ci yenn poste yi, jaratu ko. Il faut ñuy génn, ñuy def interview ak yenn journaliste ku ci mel ni aji, keneen ak keneen, ba ndaw yi ñuy xam maanaam diw fii la jaar.
Tout à fait.
Am naa sam benn xarit, nijaayam mu ngi Allemagne, mais ba mu bëggee dem daf ko yónnee interview Sadio Mané bi mu defoon Séné People, ne ko déglul ma Sadio Mané di ci première minute jusqu'à la dernière minute pour nga xam ne mbir mi du précipitation. Te nijaay bi bu dee koppar bi am na ko, bu dee tukki tukki na, bu dee mën-mën bi ak yéene bi mën na yóbbu jarbaatam, mais daf ko defaral séquence ne ko seetaanal ma Sadio Mané.
Tout à fait.
Léegi est-ce que ñun Ghana lii buñ ko réparé wul, xam lan moo ci xew exactement, war nañ bàyyi maanaam suñuy jëflante ci bi nii socialement, économiquement, culturellement, est-ce que war na mën a ne? De gis naa, waaw, il paraît, je sais pas ñaata personne, mais dégg naa ne police bu ghanéen def na ay arrestation.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Dëkk bu jël, dëkk boo xamante ne dëkk boo gis ci àdduna bi mu dem ci beneen dëkk rey fa doomi aadama, ñooñu mënoo leen defati incarnation ci culture. Da lay ne at bi yépp boo déggoon ne bal des Ghanéens wala le concert des Ghanéens, billet du jar, parce que kii rey sa doom bu la jaayee culture doo ko jënd.
Ah non, non, non.
Vous êtes un homme de culture. Tey bu ñu nee dëkk bële, parce que incident bi rek mooy ñële de seen xawaare dem fa dem, parce que Cheikh Touré fa lañ ko reyee woon. Est-ce que comprendre? Waaw, ku sañoon sa doom bu fubalee buy ñib si ballon d'or lay indi. Mais malheureusement Cheikh Touré maanaam dafa wuti woon ballon d'or, Yàlla def li gënul ci moom. Nañ ko ñaanal Yàlla ci barke sallallahu ala Muhammad, mu doon li gën ci moom, parce que bokk na ci ñeeta ñu neew nit boo faatoo àll texe la, boo faatoo ci safara texe la, boo faatee ci géej texe la. Te gëm naa ne comme sam papa la muy wax nee na képp ku fuy wuti visa Canada ne su ma ñëwee pour rusloo samay noonu, boo demee sax paf doo am liggéey. Mais Cheikh, gëm naa ne ba muy tukki ñëwul pour bu tabaxee maanaam ci ay wëtu baadoo la tiimu leen doon étage, ay mbokk yaayam nekk ci ay zinc, nga gëw ma loolu. Dafa bëggoon bu ñëwee relever quartier, relever défi boo xamante ne incha Allah rabbi, comme ni Diomaye waxoon ne am naa xaalis bi, am naa mën bi, mais rus naa nekk juddoo njaga ñaaw, màgg ba doon un cadre, ñëw di tabax ci réew mi wala ci koñ ba loo xamante ne damay tiipu ñoo xamante ne ay baraag la.
Wutiwul woon pour gàccal ay morom yaayam, mais dafa wuti woon pour ñëw relever le défi. Kon boog gëm naa ne la responsabilité est entièrement partagée. Nañ fexe ba beneen yoon du bum ñu dal, incha Allah.
Ok, merci beaucoup.